Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube bu Tas Info. Bu dee gan nga abonné. Ki nga xam te ni moo di Cheikh Omar Diagne, gannaaw génnam ci prison, la nga xam te ni moom la doon analyser ci ak téere ki nga xam te ni moo di Cheikh Yérim Seck, lam ca wax moo di ne kat lam gis moo di li ko tax a jóg moo di ngir distraire li nga xam te ni moo di askan wi, maanaam li nga xam te nit ñi ñu ko doon def focus di ci xalaat ci lu jëm ci 2024. Nee na daal moom ci gis tam moo di ne lii dañoo bëgg a distraire rek, maanaam ñu nekk ci mboosoo moomu di ca wax ak leneen. Ñu bokk ko teewlu kon moom nam li mu ci wax.
Surtout que extrait yu ma gis gars yi ko publier yëpp, sincèrement, maanaam lii dafa mel dafa ñëw pour amuser Sénégalais yi ak pour détourner ñu de l'essentiel. Di ngay saa Pape Maguette, dëkk bi dafa nekk à une période charnière, dafa nekk ci benn instant bi nga xam ne célébé yoon la, maanaam dëkk bi fii lay jaaree defaru ba faw, wala mu jaaree fa continuer wéy ci tappale caaxaan yi nga xam ne lañ ko xamee. Maanaam aujourd'hui li ñu war a gën a def mooy mobiliser suñu ay doole, xalaatandoo ci lan la ñuy def ci Sénégal 2024. Man dama jàpp lii mooy le cœur du débat. Léegi képp ku ñëw nag bëgguñu pousse ci lii, di ñu amuser, di ñu jéem a divertir, man dama jàpp ni gars yi ko war a bañ. Man dafa bokk nag sama principe, du ma commenter li nga xam ne jànguma ko, ndax man bindkat laa, gëstukat laa. Jàpp naa ne mbir mu nekk balaa nga koy mën a critiquer, nga jël ko lire ko. Man j'ai eu la flemme de lire ce livre là, liiruma ko sincèrement, de toi à moi, liiruma ko.
Loolu moo di analyse bi nga xamante ne kii di Cheikh Omar Diagne amal na ko ci li nga xamante ne moo di téere ki nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck. Moom nag lam ca gis moo di laal li nga xamante ni moo di focus bu ñu war a jëm, moo di ne ñun ci réew mi daal ci jamono jii, maanaam buñ jógee ci lii ci lan mën a defar ba faw, wala mu joxe yàqu ba faw. Te nee na moom am na yàqin te yaakaar ci ni kat dina ci joxe jógee defaru. Gannaaw ba nga xamante ne nag li nga xamante ne moo di livre ba Cheikh Omar Diagne, ñoom ñooñu ñëpp ak ñeneen ñu bëri bëri déposé nañ ci ay plainte ci ni leen wax lépp moom ci ñoom nee nañ du la nga xamante ni mooy la méngoo ak dëgg gi, comme ni nga xamante ni noonu la ko kii di jàmbaar ja di capitaine Omar Touré, naka noonu kii di Ousmane Sonko ak it ñeneen ñoo xamante ni nee na liñ leen ci waxal du li nga xamante ne moo di méngoo la nga xamante ni moo di la am. Te ñoom ñëpp déposé nañ ay plainte yoo xamante ni kii di Cheikh Yérim Seck war na caa dem wuy ji. Loolu nag moo di kàddu yi ki nga xamante ni moo di Cheikh Omar Diagne ci analyse ba mu ca def ci mbir moomu.